Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen siyaar bu baax, di leen nuyuwaat, di leen nuyuwaat, di leen jaajëfalaat, di leen santaat bu baax, di leen gërëm, rawati waa Sénégal, waa àdduna, waa Ndakaaru. Mel na ni Colobane kat tàmbaleeti na suba ci talaata ji, ne leen seen Cheikh Mbacke ak ñu war a àndal ñi nga fa. Kon gars yi, yéen ñi daan dem Colobane ak ni ngeen ko daan defee, de leen ko defee. Liggéey ba commencé na, liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Moustapha Mbacke jox sëñ Cheikh Ndigal Fall, muy kër sëñ Cheikh Mbacke gi ca Colobane, ñu koy yeesalaat, ñu bàyyi fa jëwriñ ju mat jëwriñ, jëwriñ ju yaatu, jëwriñ ju baax, jëwriñ ju tabe, jëwriñ ju mën a ànd ak murid yi, muy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak ñamu àndal. Liggéey ba nag mel na ni commencé na ca Colobane, liggéey bi commencé na ci Colobane. Ku dem fekk fa sëñ Cheikh Mbacke, loo yéex yéex fekk ko fa, loo gaaw gaaw fekk ko fa, mu nga toog di xaar murid yi si ndigalu sëriñam ba rek. Fonk sëriñam, bëgg sëriñam, gëm sëriñam. Ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ko ànd ak wér. Rendez-vous ba nag Colobane la, rendez-vous ba Colobane la mardi. Ñu ngi leen di ñaan gudd fan ko ànd ak wér, ànd leen ak sëñ Cheikh Mbacke ci liggéey bi. Waaye Yaatal TV nag ñoo ñëwee di leen joxaat di wax xibaar bi nga xam ne mel na ne dañoo jëloon post ci màggal gi. Ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal gudd fan ko ànd ak wér. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waxoon naa leen ni ñi bëgg ay image yu set, rafet te am qualité, Pape Mané la ñu taamu. Waaye yebul foofu, ndax mën ngeen a fekk Pape Mané ci YouTube Yaatal TV wala Facebook Yaatal TV. Kon gaaw leen ngeen dem abonné ci canal YouTube bii di Yaatal TV, ndax nag li gën a fës ci actualité foofu rek ngeen koy amee.